Na 2 simili bu dee yéen a ngi soog a dab ci Info du matin, ñu leen di dalal jàmm. Plateau bi itam am na ñeneen ñu ñu rejoindre ci kanam tuuti, ñu waxtaan ak ñoom. Laata loolu, ñu bàyyi Cheikh Tidiane ci xibaar yi.
Voilà, Faty Dieng, dañ koy tàmbali ak Ligue sénégalaise contre épilepsie di sonné alerte, maanaam ci pénurie garab boo xam ne ñu ngi ko tuddee phénobarbital. Garab la boo xam ne dañ koy faral di faje ñi nga xam ne dañuy faral di yor crise épilepsie nag. Mais li ñu nemmeeku mooy dafa manqué jamono ji. Ligue sénégalaise bi di ko naqarlu ci ab communiqué. Communiqué bi, Habib Faye moo ñu ko jàngal.
Garab bi phénobarbital la tudd. Des nañ koy jëfandikoo ngir rek ki nga xamante nit am nga ay jafe-jafe ci wàllum wér-gu-yaram, rawatina itam ña nga xam ne dañu amee lii di épilepsie. Bu njëkkoon sax daan nañu ko jëfandikoo ngir rek boo amoon jafe-jafey nelaw wala sax mu wàññi la nga xamante nit moo di sak coono ak ik sakik njàkkare. Tey ji bile garab kenn mënatu koo gis fa nga xamante nit moo di ci pharmacie yi nekk fii ci mim réew, rawatina itam ci diwaanu Afrique. Mu doon loo xamante nit dana faj li di épilepsie. Loolee waral ñi nga xam ne ñoo di Ligue sénégalaise contre l'épilepsie jóg di nakarlu li ni mel, ndax tamit am na sax ay coow yuy jib, ñu naan dañuy dakkal lañ koy liggéeyee, dañuy dakkal liggéey boobule garab. Ba tax na ñoom itam seeni njàkkare ma nga jëm ca ña nga xam ne mu ñoo di tout tànk yi amee bile doomu jàngoro ak ik seen njaboot. Garab gi, képp ka nga xamante nit bourse faible nga, mënoon nga cee jot, waaye léegi nii gis ko doon na loo xamante nit lu jafe la. Tax na itam naqari xol gane si na leen ñoom ci seen boppam it, ñu yuuxu wàllooy ngir rek ñu mën a xettali ñi nga xam ne ñoo di patient yi. Waaye ba léegi itam Ligue sénégalaise contre l'épilepsie di woo ña nga xam ne ñoo di autorité ñu jël seen responsabilité ngir rek mën a saafaraal bi.
Ba léegi ci wàllu tàggat yaram, professeur Daouda Ndiaye moom nag dina dem ca OMS. Dañu ko fa copté ci comité boo xamee ni africain ñoo ko seq ngir wax ci mbirum médecine traditionnelle ci xeex bi nga xamee ni ñi ngi koy xeex coronavirus. Comité boobu nag dina dimbale bépp réew Afrique boo xamee ne sàkku na ko ci ñoom. Ci politique, bureau Assemblée nationale ñoom tamit addu ci coowal Moustapha Cissé Lo mi nga xamee ni ci vice président yi la bokk foofu. Ñoom nag ñi ngi naqarlu bu baax a baax kàddu yi nga xamee ni jibal na ko. Ñoom daal nee nañu kàddu yi ñaaw na lool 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 lool, te koo xamee ni daal dafa yor ay responsabilité yu toll ni yi mu yor warul waxee lu ni mel. Ñoom nag ñi ngi baalu bépp askanu Sénégal ci dérive yooyu nga xamee ni nemmeeku nañu ko jamono ji ci Moustapha Cissé Lo moomu. Dañuy dem ca Kaolack. Foofu nag Auchan dañ ko bëgg implanté foofu ca complexe cœur de ville, waaye nag administrateur yi fa nekk ña ngay naqarlu taxawaayu mairie bi, ñu ne ñoom ñooy tardel projet bi. Dañ ci teewlu Mbaye Ngom ci micro Ibrahima Diamé ak Fally Gueye.
Auchan am na autorisation pour tabax. Man suba suba su ma bëggee ma tabax, parce que ciment baa ngi fi, suuf baa ngi fi, am naa autorisation construire, mais nekkul priorité te Auchan amagul autorisation construire. Su ma leeroon day ubbi fii ak 6 weer, ma commencé tabax tey, mais commencé ko tabax parce que te am nañ yeneen projet yu nekk ci biir cœur de ville bi. Moo tax ñun perte ñu ci suñu temps, ñu nekk ci yeneen projet yi. Gis ngeen ko, terrain baa ngi fi, ñu ngi waaj a démarrer hôtel bi, mosquée baa ngi fi ak yeneen ak yeneen. Mais su ma paree ci yooyu, que Auchan am autorisation ou pas, ñun dañuy tabax, ñun dañuy tabax, parce que ciment baa ngi fi. Soo leen demee di ngeen xool, suuf baa ngi fi, matériel yëpp a ngi fi, équipe bi mu ngi ci. Maintenant nag lu ñuy wax, ministre bi na jël ay responsabilités, mu jël décision. Ñun topp ñu ko pour mu jox Auchan autorisation wala leneen. Ñun loolu du suñu ressort. Lu ñu def mooy suñu engagement mooy porter ko, parce que xam nañ ñu su fi ñëwee population Kaolack dañ koy jëriñoo. Mais na jël décision ub jox Auchan autorisation mu exploité. Su ko jëlul, mu rejeté, mu refusé, ñu jàll ci leneen. Na jël ay responsabilités. Ñun loolu la ñuy ñaan ministre bi. Donc mairie bi moo tax dossier bi tardé ba léegi, ne su fekkee dossier bi am na loo xamante ni du ci yoon wala jaaduwul, rejeté nañ ko bu yàgg.
Dañuy dem ci actualité internationale, ki ñu ko faram-fàcceel di Modou Fall, teew ci plateau bi. Modou, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Cheikh Tidiane Diaw, di nuyu Chérif Dia, Fatou Kiné Dem, Fatou Fati Dieng ak ki nga xam te ni moo di Abdoulaye Cissé. Xibaar yi ni ñu ko waxee, bitim réew, ñu doore kook Mali.
Li nga xam te ni moo di kujje gi foofu nag la ñuy sàkku moo di dem kii di seen njiitu réew di président de la République bi di IBK, di Ibrahim Boubacar Keïta. Ñoom daanaka nag ajjuma gi ñu dëkkmal daañu amal nag li nga xam te ni moo di manifestation bu rëy loolu foofee ngir rek sàkku demam gi. Dañ ci ànd ak Pape Fara Ñing.
Mu dalale imam Dicko samedi bi la weesu, njiitu réew mi nag daal di dalal ci dimanche bi ñi nga xam ne ñoo représenté coalition du mouvement du 5 juin, muy Rassemblement des forces patriotiques, di coalition boo xam ne dafa ëmb ñi nga xam ne ay responsable religieux lañ ak ay personnalités yu nekk ci société civile bi ak ñi nekk ci way politique bi. Ci weeru juin nag, mouvement boobu dafa wàccoon ci mbeddu capital yi ay junniy junniy nit ngir nag ñaawlu doxalinu njiitu réew mi. Suñ sukkandikoo nag ci présidence, li nu mel dina tax ñu mën a dalal li nga xam ne moo nekk langue politique gi. Président malien bi jàpp na sax ndaje bi ñu mel victoire la ci Mali. Gannaaw boobu leen ndaje nag, njiitu réew mi mu ngi dalal bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo nekk ay ganam ñu mën a teew ci futur gouvernement d'union nationale bi ñu fa seenee def. Waa mouvement 5 juin nag ñu ngi leen di woo ñu daal di dem waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk majorité présidentielle bi ci wàllu wi nu mel. Ci beneen communiqué nga xam ne ñii di ko jege ñoo ko génne, danoo weddi yooyu yépp nga xam ne njiitu réew mi wax nañ ko. Jàpp nañ ne li nga xam ne moom la ñu bëggoon ci mémorandum bi defu ko, fal ab premier ministre boo xam ne day am ay pouvoir yu mag te ci ñoom lay jóge. Ku jege nag moo tax ñuy laaj kii di njiitu réew mi daal di tekki ndombal tànkam, te li nu mel sax nekkuloon ci revendication ak mémorandum biñ tegoon. Moo tax mel ni ñuy bëgg a wone seen doole, ñi di mouvement du 5 juin ne àjjuma bi di ñëw dinañ amalaat beneen ñaxtu.
Voilà, Modou Fall, dañuy dem ca Mauritanie. Mauritanie nag foofu ay koppoor yu takku takku ci wàllu euro la ñu jël ca banque centrale.
Toll ci kon 935 000 euros ñu jël ko ca réserve yu banque centrale foofee ci Mauritanie. Loolee nag kon doxalin li nga xam te ni moo di système bu sooxee moom moo waral bile détournement. Boo dee xool nag, ki xam ne bile xibaar moom mooy service inspection bu institution financière boobu lay ay agent nag daal dinañ leen ci jàpp, Cheikh Tidiane Diaw.
Voilà, ca Niger foofu moom ay humanitaire, maanaam ñu yëngu ci wàllu social, la ñu gis ni dañoo disparu.
Toll ci juróom-ñeent kon humanitaire ñu daal di leen di teg loxo ni ki 24 ci weeru juin ci diggante kon Burkina Faso ak Mali. Ñoom ñe kon ba tey ji kenn tegu leen gët. Kon autorité nigérienne ya fa nekk nag, ñoom nee nañu rek kon ñooñu ca ONG bañ doon liggéeyee, bañ fa ñëwee ONG ba ca boppam daal dinañ ni kon gis nañ leen, waaye bañ ko yëglee di àllarba ba tey kenn tegu leen gët. Ñu jàpp ni kon boobu ba léegi bañ leen tegee yoxo, xëy na fipp ya leen teg loxo te kenn mënagu leen teg bët, Cheikh Tidiane.
Wala jeexalee ko ca Kenya. Foofu nag président ba dafa déconfiné ngir relancer économie bi.
Mu ngi wuyoo ci Uhuru Kenyatta. Moom nag la mu tànn moo di fexe ba lii di koom-koom bi teguwaat ci yoon, ndaxte gannaaw pandémie bi dañoo defoon li nga xam te ni moo di confinement. Tey jii nag mu nekk choix boo xam te ni dañoo jàpp ni kon dafa risqué lool. Yokk ci rek ni kon li nga xam te ni moo di wol yi roppalaan yi ci biir dëkk bi daañu ko amal 15 fan ci weeru sulet. Ñu ne nag li nga xam te ni mooy génn bitim réew mi ñu amal ko 1 fan ci weeru août.
Jërëjëf Modou Fall, ñu ngi lay jaajëfal ci xibaar yooyu, Faty Dieng.
Cant ak ngërëm ñeel na ko moom Modou Fall nag.